Du yàgg. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, commando.
Aca, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay teewlu, sëñ bi. Yow lañ déglu.
Ñu ngi lay ziar de.
Waaw, ñu ngi lay bëggee baax.
Waaw, lépp jaam.
Aca, am nga 2 minutes, na gaaw, loo bëgg a wax?
Non, man moom dama lay siiwul lu bëri si affaire géopolitique moom. Yow yaa tax sax ma gisee focus moom vraiment. Mais xam nga sénégalais am na ñu bëri dañoo comme naar génnul, moo tax comme yi ngay wax noonu yooyu yëpp duñ ko mën a gëm quoi. Ay robot yoo xamante, ay oto yoo xamante ne nit dara du ko doxal, ay robot moo koy doxal. Loolu moo gën a yomb si lu nit mën a defar instant bi nii, jamono ji àdduna bi fu mu toll.
Ok, jërëjëf.
Mais am na ñoo xamante ne soo leen koy wax day mel lu garaaw si ñoom, te comme technologie fu mu toll war loolu waru mën a nekk lu jaaxal nit quoi.
Ok, jërëjëf, merci, merci, merci Cheikh bi. Léegi après bàyyi ñu jël keneen. Bàyyi ñëwal, bàyyi score exact ñaar. Aca, mu gaaw bàyyi, tu as 2 minutes, sëñ bi.
Waaw, maaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, ñu ngi lay ziar.
Di leen ziar bu baax.
Ñu ngi lay bëgg baax.
Di leen ndokkeel maanaa ci li ngay def ci live yi am solo yi.
Jërëjëf Cheikh bi.
Xam-xam bu am solo bi ngay wax.
Jërëjëf.
Mu ci profité nag di wax suñ njiit yi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Ñu fexe suñu xale yi am xam-xam, suñu université yi ñu defar ko ba nga xam ne dinañ jubbantiwaat njàng mi.
Ah, foofu la àdduna bi tollu de, macha Allah.
Ndax Baye Niass dafa wax ne al ilmu huwal imam.
Macha Allah, dëgg la.
Wax ak yow nii ak suma aas yëpp, man étudiant la, daaw laa def candidat bu def bac arabe.
Macha Allah, dëgg la.
Waral yëpp mooy bëgg xam-xam rek, ndax li ñu Baye Niass wax ne al ilmu huwal imam.
Dëgg la.
Tax maa ngi woo monsieur le président, monsieur le premier ministre ak ministre de l'intérieur ak l'enseignement supérieur, ñoom ñu yore wàll social ak yëpp. Nañ fexe ñu joyantiwaat université bi ak njàng mi ba xale yi mën a am xam-xam. Ndax xam-xam mooy jël réew mu raw rek ci xam-xam la rawee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al ilmu yarfa'u baytan laa yamaadalu, wala borom xam-xam ñoo ko wax, ñu ne xam-xam na yëkkati néeg boo xam ne moom toon benn ku ko téye. Wal jahlu baytan izzi wa sharafi, mu ne réer dafay màbb néegu teraanga, néegu xam-xam ak néegu valeur.
Dëgg la.
Kon nag nañ fexe ba ñu trouver solution nu mu gën a gaawee ba étudiants yi delluwaat jàngi, ñu sauver ci université ay nekk di gëstu di am xam-xam technologie bi ak fi mu toll, fi jamono bi toll. Tabax ay centre ci université yi pour nit ñi nekk fa di gëstu, def fa ay machine ak lépp, yombal yombal.
Jërëjëf Baye.
Xam-xam bi ak
Jërëjëf Baye, jërëjëf Baye, kontaan nañ ci yow. Star Fish ñëwal, Star ñëwal, gars yi ñu gaaw. Ah, Star, tëjee sa micro. Nelly Siso, tëjal sa micro.
Yàlla.
Kii kàngam, tëjal sa micro, kii kàngam.
Salaamaaleykum, jaajëf commando, maa lay ziar bu baax. Maa ngi ziar gars yi nekk ci suuf bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Voilà, juste pour apporter sama soutien ci sa live, ci sa compte, ci yow aussi. Di wax gars yëpp nañ abonné ci yow parce que vraiment débat bi kawe na, xam nga, ba pare yaa ngi leeral xel yi, di taal xel yi. Nañ abonné daal si yow parce que vraiment yaa ngi yëgal niveau bi, xam nga, dina tax aussi ñi ñi waroon boo fi nekkul woon nii gars yi ci ay cas la ñu nekk, xam nga, ñenn ñi quoi, xam nga, voilà, du am xam-xam, mais dañ la topp, nañ la suivre, nekk topp sa Facebook, sa YouTube, jàppale lu baax vraiment. Voilà, li ngay wax am na solo trop trop trop, kawe na ko.
Jërëjëf.
Parce que li ngay wax ni dafa kawe parce que yaa ngi wax ay affaire des robots, des drones maritimes, tout ça, ça existe, ça existe. Am na même boo demee Chine da ngay gis que y a des robots humanoïdes yoo xamante ils font de l'arts martiaux. Gars yi ñu ngi ci développement yooyu noonu, xam nga, Chine, États-Unis da ngay jël auto sans chauffeur, mu yóbbu la fu la neex avec par GPS, xam nga, avec les cybertrucks. Foofu la àdduna bi toll quoi. Ils sont très en avance. C'est que ñun Afrique, Sénégal, on est très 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 en retard, que booy wax yenn dimension yi duñ la comprendre, dañuy yaakaar ne que ne da ngay faire wala affaire, mais dina dem ba benn moment boo xamante nii sax la guerre se fera par des machines, comme le cas du Terminator. Tout ça, c'est déjà, voilà, c'est déjà pensé, xam nga, voilà, ils sont en train de développer sur ça. Bon, maa ngi lay remercier di wax.
Mais kontaan naa ci yow parce que li ngay wax nii Parce que ku dégg li ngay wax xam ne da nga ko maîtriser quoi.
voilà, jërëjëf, jërëjëf.
Gars yi tey si micro. Merci Star Fish. Ah, léegi.
Merci, merci, jërëjëf.
Ñëwal. Borom baatul, tëjal si micro. Borom baatul nopp yu rëy yi, yow yaa def nopp yu rëy yi. Borom baatul, tëjal si micro. Nalisé Siso, tëjal si micro. Waaw, Nali Siso, tëjal si micro. Waaw, lu ngeen di yëg da ngeen tëj seen micro yi quoi. Waaw, borom baatu yow bu la yaa def profil borom nopp yu rëy yi, tëjal sa micro. Seydou Dia ñëwal. Seydou Dia, vas-y, yaa war a wax.
Oui, commando, ça va, yaa ngi jàmm. Bon, du ma sax mat 2 minutes, damay gaaw rek vite fait.
Waaw.
Li ngay wax am na intéressant, am na important. Ça se voit yaa ngi jàngale. Donc lu ma ci jàpp rek mooy damay wax États-Unis du gaaw attaqué, parce que avant ngay attaqué da ngay xool yow boo attaqué moom attaqué la, après lan, qu'est-ce que tu vas perdre en retour quoi. Donc xam naa ni Joe Biden deful, c'est juste un stratégie rek, c'est stratégie rek. Xam naa ni dañuy wax États-Unis.
Donc du Joe Biden, Trump quoi, Trump, Trump.
Trump plutôt pas Trump day wax dafa nekk fii rek di.
Merci Bamba.
Nit yi quoi.
Bamba, merci pour les cadeaux, Bamba Saliou.
Day nekk fii rek di nuus xel nit yi, mais xam naa ni parce que déjà 12 jours bi jàngal na ko lu bari, te guerre 12 jours bu passé bi jàngal na ko bari. Donc pour man du gaaw attaqué parce que xamul Iran lan la denc exactement.
Dëgg la.
Donc je vous remercie et merci beaucoup.
Ok, merci. Léegi Nali Zizo ñëwal, Nali Zizo yaa ngi topp.
Commando, maa lay ziar bu wér.
Waaw, maa ngi lay bégg bu baax.
C'est En Fali nag, du Nali nag, En Fali tuuru Joola la quoi.
Ah ok, En Fali Kasumay Kep sumule ebeje.
Yo Kasumay.
Kasumay kep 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 ko ci géopolitique bi aji ñëwal.
Jaajëf, ñu ngi rafetlu sa liggéey, macha Allah, moom yaay tax sama gën a sawaraat ci géopolitique bi moom.
Waaw, merci mon frère.
Di la gën a wax ni mooy sànq dégg naa la nga ni si kii bi rapport bi États-Unis dañ ni am nañ lu mën a contrer missile yi, mais loolu amul de, parce que suñ ko amul duñ si boole si négociation yi programme de missile balistique bi. Boobu la Iran gën a bañ ni son programme est non négociable, xam nga déjà. Ak aussi su attaqué Iran aussi daa jouer aussi si communication bi. Iran à tout moment il menace les Américains en même temps. Ok, moo tax nag ma ni Trump, je ne pense pas qu'il va attaquer l'Iran. En retour aussi sur les véhicules électriques là.
Dampro, tëjee sa micro, Dampro Africa, tëjee seen micro waay gars yi ah.
Je me rappelle bien, sur les véhicules électriques, je pensais que c'était Joe Biden qui avait promis des taxes de 100% de douane à la Chine. Mooy yi ngay wax noonu, oto yi ngay wax noonu amul chauffeur, waaye c'était les voitures électriques, je pense. Mooy kon nañ xam ni technologie moom avancé na moom, xam nga fii moom.
Trop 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 sax, trop trop sax trop.
Ñun ñoo avancé wul, gisuñu rek, mais man yooyu yëpp.
Mais aussi, il ne faut pas minimiser les Américains. Waaw, Américains yi.
Non, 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 non.
Kenn du leen
Ils sont très forts, ils sont très forts. Même bi ngay wax noonu sa di expliqué dama kontaan noonu, mais ils ont la supériorité aérienne aussi. Loolu duñ leen ko bañal de.
Bépp kii boo xalaat rek am nañ ci côté air. Ils sont forts.
Information yi, ils sont très forts Même, très très forts en matière de renseignement aussi, même en matière de renseignement aussi.
côté mer, ils sont forts. Technologie, ils sont forts.
Ils sont très bien informés. Ok, ñu ngi lay jaajëfal di joxe kàddu gi rek.
Madia, Madia Junior, vas-y, merci, merci Nelly. Madia, ñëwal.
Salaamaaleykum commando.
Gars yi, temps bi mu gaaw rek, ku ne ñam, ku ne ñam, deux deux. Vas-y.
Maa ngi leen di siyaar, di leen béggee, commando.
Waaw, ñu ngi lay béggee bu baax.
Man en fait man sama gis-gis. Naay lu ma gis mooy guerre en communication la ñuy def ñoom ñaar ñëpp. Yenn saa yi danay seetlu kee su génnee wax kii da koy tontu. Man loolu laa gisagum jamono ji, waaye gëm naa ni États-Unis dina dóor, dina frappe quoi.
Ah, gëm nga ne États-Unis dina dóor quel que soit.
Dina dóor quoi, day cokkaas, day cokkaas, xool lan lay jël. Faa mu cokkaas. Du delloo loxoom quoi, ko munu déployer lu mu déployer ba pare te du def dara. Loolu su ko defee day mel ni day lii quoi, day am lu mu perte quoi.
Kon États-Unis daal mooy Modou Lo quoi.
Waaw, ko moom faa mu cokkaas quoi, xool lan lay am.
Pourtant li nga wax li dëgg la de, pourtant li nga wax li ñëpp loolu la ñu xalaat, États-Unis dina cokkaas de, dina cokkaas de.
Non, day cokkaas, day cokkaas, xool, testé xool quoi. Man loolu laa gis man ci lu ma jàng gum ci affaire yi quoi, faa mu dóor xool lan la ci jëlee quoi. Man daal loolu laa gis.
Parce que Trump nee na dafa bëgg a def benn attaque bu limité, mooy cokkaas bi ngay def rek. Parce que attaque limitée mooy genre cokkaas yooyu quoi.
Cokkaas boobu nag moo ko nar a sonal quoi su ko defee. Cokkaas boobu su ko defee da koy sonal quoi, ci lu ma jàng man.
Ah, merci, merci Média, merci Média.
Ok, rafet na.
Ok, vas-y, ñu jël jàppandal, jàppandal, vas-y, jàppandal xewal.
Waaw commando, maa ngi lay ziar lu bari di bëgg ci yow di
Waaw, ñu ngi lay bëgg. Acca, yow tey loo indi ci affaire bi vite fait?
Daal affaire bi li ma ci xalaat rek mooy américains yi dañoo xaw a retard ci programme mu guerre. Ndax fi ne guerre dafa weesu ay porte avions, guerre weesu na porte avion. Man gis-gis boobu laa am te Iran moom la nam guerre weesu na ay porte avion, ndax fi ne tool na foo xam si nii lu mel ni Iran dañoo am missile boo xam si nii karaw si la tudd, Missile sous-marin la, mën naa daw 5000 kilomètres. Kon da ngay xool ni tey jii Amérique bu fekkee danoo bëggoon am benn stratégie boo xam ne duñ jóge ci baasu kenn, nga xam ne ñoom danoo bëgg a dem seen yoonu bopp, mooy lan? Danoo indi ay porte avion def ko muy baas ci biir géej gi, foofu mën nañ leen koo may. Waaye porte avion yi boo fa décollé ngir bombarder Iran, Iran bu ñu gisee sas yi jug rek, balaa sas yi agsi Iran la ñuy daaneel porte avion yëpp, Abraham Lincoln yi yëpp, balaa sas yi delsi ñu daaneel leen. Léegi yooyu bu ñu delsee, fan la ñuy wàcc? Kon bay xool Amérique fa mu nekk ci guerre, guerre da koo weesu. Stratégie bi mu indi woon ngir bëgg a ñëw not Iran ci taxawal ay porte avion ngir sëqatal Iran, loolu mënta nekk. Loolu Iran am nañ stratégie, benn stratégie rek la Iran yor, mooy saa su sas yi moom xaw ma dinañ intercepté yëpp wala duñ ko def, waaye saa suñ jugee bala ñoo delsi, porte avion moom du deseti ci Moyen-Orient bi, trois yëpp dinañ laal suuf. Léegi bu ñëwee nag, sas yooyu fan la ñuy taxawaat?
Mais jàppandal, mais kii soirée, mais américains yi dañu laa wax cinq stratégie boo xamante ne mën nañ ko attaquer Iran. Mais nee nañ la ñoom bu nekkee mënuñoo attaquer Iran ci seen base militaire yi, mën nañ utiliser géej gi. Bu nekkee mënuñoo utiliser géej gi, mën nañ utiliser seen sous-marin yi. Bu nekkee mënuñoo utiliser seen sous-marin yi, mën nañ utiliser seen base yi nekk ca Europe. Bu nekkee mënuñ koo utiliser, mën nañ utiliser ay altitude, hauteur ak seen, maanaam États-Unis yor nañ plus de sept stratégies yoo xamante ne sans les porte-avions, sans base militaire yi nekk Moyen-Orient, mën nañ chifaay li nga xamante ne mooy Iran. Kon donc boo ne américains yi dañoo guerre da leen a dépassé, dañoo woosu guerre, mooy je pense que sa analyse bi nga wax, waxuma la baaxut, mais américains yi dépassé wuñ guerre de. Américains yi am na lu ñu yor de. Américains yi am na lu ñu yor de. War américains yi am nañ lu ñu yor. Aca rek toog leen fii rek ngeen ne américains yi dañoo dépassé guerre.
Loolu li ma ci wax mooy mboolem Moyen-Orient bi, Amérique am na fa 30 yi quelques bases Moyen-Orient bi.
Moussa, sa micro bi doo ko tëj. Moussa, tëjal sa micro bi.
Waaye Moyen-Orient bi benn base militaire boo xam si ni Amérique am nañ ko fa, ñooñu mën koo jox accord, accordé ko mu mën faa jóge di bombarder, loolu benn réew du ko nangul Iran. Benn réew du nangu Amérique di bombarder Iran di jóge ci sam réew, loolu benn réew du ko nangu, ndax day tàmbalee sa yàqute réew foofu lay tàmbalee. Kon beneen xalaat bi am, da nga naan ñuy jóge seen base yi nekk Europe. Europe moom bàyyi na noo guerre. Dama la koy wax fii, maa la koy wax fii ba yow ñu bind ko. Européen, réewu européen yi moom génn nañ ci guerre, doo gisati benn réewu européen di guerre. Russie rek a des ci réewu européen buy guerre. Waaye bu dee ay Portugal, Angleterre, Allemagne, Espagne, réew yooyu moom bàyyi na noo guerre, doo ko déggati. Ba ci France Guerre.
Gars yi, tëj seen micro yi waa.
Kon ba tey loolu échec la. France du guerrati, réew yi yëpp duñ guerrati, loolu échec la. Kon léegi Amérique ban stratégie la mën a am boo xam ne dana mën a dal ci Iran mucc ci? Loolu moom xel du ko daj mukk. Waaw, nani utiliser xel te bañ a utiliser xol, waaye xel moom du daj loolu. Kon
Ok, bàyyi ma jël Mame Pro, après ma ñëwaat ci yow. Mame Pro, vas-y, merci jàppandal, merci. Léegi tëjal sa micro, wàcceewu ma la, nga resté tuuti parce que dama bëgg a jël gars yëpp ñam, comme que tey live bi du yàgg, ku ne ci ñoom ñam 2 minutes, 2 minutes. Mame Pro, ñëwal. Mame Pro, taal sa micro. Dame, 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 Dame Pro. Dame.
Waaw.
Dame.
Maa leen nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay bëggee baax.
Maa leen man a live bi duma ci yàgg quoi. Ndax maam États-Unis bu xanaa utiliser base militaire yi nekk ay Arabie Saoudite yooyu, mbaa ñoom duñ mujjee dugg ci guerre bi quoi? Loolu lay laaj. Mbaa
Arabie Saoudite, ndax du dugg ci guerre bi?
Maam bu Iran attaqué base yooyu, mbaa Arabie Saoudite du ci dugg quoi?
Ndax Arabie Saoudite du ci dugg?
Waaw.
Waaw, très bonne question. Arabie Saoudite mën na ci dugg parce que Iran dina bombarder Arabie Saoudite, parce que dafa ne bés bu Arabie Saoudite, États-Unis permettre États-Unis utiliser espace am, Iran dina wàccee Arabie Saoudite. Loolu kay jarta laaj, mooy Arabie Saoudite day dugg ci guerre bi. Bu baax, maa nekk ko Arabie Saoudite rek.
Non, am naa mbokk yu fa ne nag.
Kon wax leen ñu xaw a sori base américain yi foofu quoi. Woo leen téléphone nga ne leen nañ xaw a sori tuuti base, mbaa jeguñ base américain yi.
Non, loolu moom des na maa wóor quoi.
Waaw, boo paree nga woo leen appel vidéo nga xool, après nga yónnee ma ma xool, ma vérifier la quoi. Satellite yi ma yor, expliquer leen, vérifier. Bu nekkee xaw nañu faa jógee, naa woo waa Iran ma expliquer leen que am nga fa mbokk quoi. Après nga contacter ma, ma jëm laa jàppale foofu quoi. Comprendre nga? Parce que man ak gars yi Dañuy xaw a am connaissance di liggéey quoi. Comprendre nga?
Waaw, baax na.
Waaw, missile yu fa war nar a daal. Léegi après nga woo ma téléphone, ma wax ak gars yi quoi, wax ak waa Iran. Sa famille bi fan la nekk foofu? Ma sori Babori, sa papa ñoo fa nekk war sa yaay?
Sama mag.
Sama après, ok, wax ko mu woo ma, ma expliquer ko lu muy def quoi. Bu gars yi waree bombardé, bu mu lakkati anglais, bu ko wax bu mu lakkati anglais, bu nekkee am na benn gel américain na ko fase. Bu nekkee day utiliser application WhatsApp, Facebook, na ko désactiver ci portable am.
Waaw.
Waaw, après bu ma mënee yónnee 500 000 dollars, après mu yónnee ma ko, naa expliquer lu waa Ali xamee ni Iran bi naa ko woo téléphone ne ko sa mag, sa tur bi nu mu tudd, Saliou wala Abdou?
Moussa.
Moussa, naa wax ak Moussa. Ok Dame, merci. Après naa woo Moussa téléphone, wax ak moom. Africa yi ñëwal, Africa ci gën. Dame tamit dafa ma wóolu, mu ngi ma gëm gëm boo xamante ne pour moom. Mais vraiment Dame, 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 man xam man Dame, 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 ni nga yaroo sax Dame, pour yow man damaa xam dara ci waa Iran.
Commando, non, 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 non.
Non Dame, man Dame dafa yaru, sérieux rek. Dame dafa ne man maa réglé cas bi quoi. Non, Dame dafa yaru quoi. Dame bu nekkoon genre boy patriote yi, xam nga lu Dame bu nekkoon boy patriote yi, xam nga lan la ma xamoo dara, noppil, da ngay sóob dara xamoo ko. Mais Dame vraiment, Dame boy bu yaroo.
Non, man à un moment donné je l'ai pris au sérieux.
Non, Dame, Dame, Dame militant Pape Djibril Fall la. Dame ci waa Pape Djibril Fall yi la bokk.
Dama jël affaire yi au sérieux quoi, bi ngay wax ak Dame, mais à un moment donné ma ne grand bi lan lay teg nii.
Dame de moom man maay réglé cas bi.
Xam nga boy boobu ñu naan Momo, Momo doomu Evatra.
Non, non.
Momo Seck, Momo Seck, le fils de Evatra la. Moom genre yi da koy def quoi. Donc à un moment donné je me suis retrouvé dans son live quoi, à travers Commando Baye. Mais le grand, je te jure, magnifique hein, ce que tu fais. Et puis depuis quand on parle du Commando Baye, c'est qui? Baye Niass, c'est Baye Fall, c'est Baye Si quoi, bàyyiwul dara. Donc yaa ngi ñuy réveiller en fait, yaa ngi ñuy teg ci axe li xew ci town bi. Mais
Mais gis naa cadeau yi may jox Africa Chicken, parce que boo duggee ci affaire yi da nga may jox ay cadeau, mais chicken yi bëggoon naa nga yónnee ma ci ginaar yi de. Fan la affaire bi nekk, Africa Chicken?
Yow xoolal Ñëwal Sénégal rek, yow boo bëggee ay poulet pané, ay braisé, ay attiéké.
Poulet yi fan la nekk? Fan la nekk?
Ñu ngi fii Sandiara.
Ah mais man Sénégal laa nekk di. Ah, pour yow Europe laa nekk.
Man je sais pas, je te jure grand, je te suis, je pensais que nekkoo Sénégal là, je te jure.
Waaye yow maa ngi biir Sénégal di lekk mbaxalu Saalum, di lekk fii daga daga, di dem ay place bi nga ne ma lan.
Looy wax nii Fan nga
C'est que dama nekk, non, dama yor accent américain rek, dama yor accent américain kaana, parce que man sama am man ak américain yi ñoo nekk, ñoom Trump, ñoom Biden, Obama, samay gars yi lañ.
Xam nga dama naan gars yi kaana, mais commando Baye
C'est que dama yor accent américain rek, man ak kaana yi ñoo nekk États-Unis, ñoom Trump, Joe Biden, Akon, ñoom Jay, samay gars yi lañ. Boo ma xoolee dafa ne mais Sénégal laa nekk ah.
Non mais grand, xam nga lan laa gën a bëgg en fait ci mission bi instant yi nii actuellement, mooy que il faut nga rappeler les jeunes sénégalais, ñun ñi commencé dugg ci live bi, ñoo xam ne comprendre nuñu exactement li ngay wax lan la. Par exemple man je comprends très bien ci géopolitique lan mooy dox, mais am na ñuy jot a dugg, bëgg nañ Commando bàyyi rien que ñu gis kontam. Ñeneen ñi ñi ngi dugg parce que grand bi li muy wax c'est important, mais xamuñu lan la. Ñeneen ñi ñi ngi dugg door a dugg parce que dañ bëgg a découvrir géopolitique. Léegi lan mooy géopolitique ak ban njeexantal la am ci ñun ak ban njëriñ la ñuy apporter ak lan lañ ci war a xam ñun pour fagaru. Te loolu day am importance pour jeunesse sénégalaise bi ñu xam lan mooy géopolitique nationale bi, internationale bi ak interne bi ñu am sax déjà au niveau local. Léegi loolu, Commando Baye, c'est le grand frère qui a tout compris de ce niveau et qui a les renseignements clairs. Donc kooku buy wax ak yéen, il faut ngeen bàyyi ci xel benn instant avec un grand respect boo xam ne tey kii li muy wax du li muy tapoter. Non, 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 ñun mën nañ tapoter ci ginnaaw, mën nañ joxe ay cœur, ay fleurs, mais moom dëgg la lay xamal ci loo xam ne yow dalaa dépassé. Et à un moment donné boo ci toogee di déglu, da nga war a toog nga def tekk. Kii wax ak man mag la, xam ne li muy wax maîtriser na ko. Te boo ko jeexee yow yaa xam réseau boo mën a jaar IA wala leneen, di nga gis li la grand bi di wax, c'est très clair. Donc nañ ci bàyyi xel loolu dong laa bëgg a wax quoi, avec un grand respect quoi. Merci.
Merci. Yow après def ma signe naa su ma jaaree ca Sandiara, su may dem Kaolack wala Dakar, naa fa jaar ma xool sa chicken yi, parce que may jaar Sandiara lu bëree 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 bëri.
Amul benn problème mon grand. Yow wax
Def ma signe ma am sa kii, ma am sa contact. Xidmatul Xadim, Xidmatul Xadim, tey dama bëgg gaa yëpp ñama, parce que demande yi bëri na trop, ku ne bëgg naa nga dugg ñam tuuti balaa ñu arrêté live. Xidmatul Xadim, ñu ngi lay ziar, waaw.
Grand Grand bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi lay bëgg baax, sang bi.
Waaw, ñoo ngi kontaan ci li ngay def de, ci liggéey bi.
Waaw.
Di nuyu waa live bi yëpp.
Jaajëf Xidmatul.
Mais dafa am benn laaj bu ma bëggoon laaj, maanaam Iran ci lan la taxaw ba tax mu taxaw pour affronter États-Unis quoi, parce que dañ coow li daw ci suuf doo xam am na bombe nucléaire yooyu noonu, ba xam dëgg la wala.
Waaw, xam nga Iran moom njortu rek la ñu ama, ñun ñëpp njortu la. Gars yi wax ne am na toujours ay chroniqueur, ay liveur, ay ñu mel ni Scott Ritter, ñu mel ni David Pam, ñu mel ni Kasanga, ay Américains yu bëri, gars yi bëri ñu ne Iran même am bu amul arme nucléaire, am na ay bombe à plasma, am na arme yoo xamante ne peut-être mën na nekk am na lu mu téye quoi, mais kenn xamagul. Maanaam mën nga ñaaw njortu Iran yor na arme nucléaire, yor na, mais kenn amul certitude, yaqin que Iran jamono ji toog na ci arme nucléaire. Mais nag Iran moom xam na ne li mu am instant yi du ko wax, mais nag spécialiste yu bëri nee nañ bu baax.
Monde bi duñ ko xam.
Bu baax mën na nekk, mën na yor, mën na ko yor parce que Iran, waaw, loolu mën na nekk.
Waaw, ok, baax na. Man moom wax dëgg fi Yàlla moom laay soutenir quoi, moom laa bëgg lépp nekk ci jàmm ci côté am.
Ok, jaajëf. A3M, A3M, vas-y, merci Khadimoul. A3M, vas-y.
Asalaamaaleykum Cheikh bi, ziar naa la.
Waa, ziar.
Alhamdulilah. Man de tay dama bëgg am lu ma la suggérer pour parfois bu ngeen si mënee yéen di si waxtaan pour gindi si Sénégalais yi ak ñi nga xamante ne autorités yi nga xamante ne ñoom ils sont conscients sur ce truc là, mais ils veulent pas que certaines personnes ñu si wax.
Mais yow fi nga nekk dafa am Ma ne fi nga nekk dafa am
Waaye attends ma déplace, attends ma déplace. Waaw, yaa may dégg ah?
Waaw, ba léegi bruit.
Waaw, du ma jël, waaye du ma jël temps bu bari quoi. Ma ne dama bëggoon nga am souvent ngeen di waxtaan si Sénégal si ban côté, si côté cyber sécurité. Cybersécurité bëri na Sénégalais yoon tamit boo leen ne woon lan mooy cybersécurité, automatiquement ils te disent coach, vous comprenez? Donc il faut souvent, voilà, gis nga, on n'est pas conscient sur ce danger là actuellement. Amul ku mën a defar passeport. À ce qui me concerne, je suis en France, bu ñu defar passeport. Pourquoi bu ñu defar carte d'identité? Parce que am nañu attaque bu amoon daaf. Donc gars yi dañ ko jël def ko loo xamante ni seex bi, ah, c'est comme si que am na benn accident bu am, wax nañ ko rajo, jeex na, fàtte nañ ko, on passe. Or que c'est des trucs yoo xamante ni sérieux bi mu am ak monde bi ni muy doxee, on n'est pas conscient sur danger boo xamante ni moom la ñuy dox actuellement. Attaqué woon nañ fi surtout palais, je ne sais pas si tout le monde est au courant, mais ça passe.
Attaqué nañ fi DGID, attaqué nañ fi DAF, attaqué nañ fi DGID, attaqué nañ fi DAF.
Voilà.
Mais nag gis nga grand li nga wax nii, xam nga lu tax mu am njëriñ? Xam nga même l'arrivée du projet SpaceX avec les satellites Starlink, man damaa gis ay Sénégalais yu bëri di jubilé, ñu ngi jubilé te comprendre uñ sax Starlink Elon Musk bi. Tey boo waxoon inconvénients yi, gouvernement bi ñoo lay njëkk a attaqué, ñu ànd ak projet Pastef. Te man je vote pour Pastef, wax naa ko ci benn émission, nee naa leen yow xanaa grand yow ay cin ngay defar wala ay cin wala ay seng.
Waa.
Nga nekk Ay cin ngay, ah déet kay, fi nga nekk da nga mel ni ay tëgg buy defar ay cin.
damay liggéey. Ah, déplacé wu na ak airpod yi ma takk, donc da ngeen koy dégg Mais fi ma bëgg a daanelee, j'ai un ami journaliste bu nekk ci benn rajo au Sénégal.
Yow kay ay cin ngay defar heure bi xaaju.
Donc bah, c'est mon meilleur ami, mais dañ si doon discuter, mu ne ma carrément: franchement, li ngay wax man xam naa ko, mais tey jii boo demoon nga ne da nga si bëgg a def émission, du la sax faale, te boo si waxoon invité si kenn du la wuyu, parce que gars yi munoo ko comprendre quoi, munoo ko comprendre. Te ñun Sénégal tàmm nañ un deux trois, ñuy wax ci actualité, ñuy wax ci cas, ñuy wax ci nangam, te danger bi, ah, ça concerne à tout le monde, tout le monde. Donc man dama leen di suggérer genre yu mel ni yéen ngeen siy def ay débat, nit ñi mën si yeewu, mën a xam lan mooy cyber.
Ok, jërëjëf. Après dinañ ci ñëwaat, merci grand.
Sukran, jaajëf.
Après ñu abonné ci man naa kii affaire yi quoi, après ñu bokk kii bi quoi. Nga xam naa Mooy Moodu Moodu yi defar ay cin Europe quoi.
Merci.
Xam nga Moodu Moodu yi defar ay cin Europe, guddi gi la ñuy liggéey, duñu tëj quoi. Mooy cin mbana yi, xam naa ci usine cin lay liggéey quoi, usine mbana yi Europe moo tax muy fëgg cin yi. Ñu ñooy defar genre cin yu rëy yooyu quoi, cinu ngénte yi. Xam naa ci loolu lay defar. Ñang ñang baa la ñëwal, ñang ñang Baye Ñas, ñu nuyul ma gars yi. Ñang ñëwal, ñang Baye Ñas.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, maaleykum salaam.
Wante ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay suivre bu baax a baax, macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay bëgg baax a baax, ñang.
Émission bu baax, wallaay li ngay def am na solo lool lool.
Waaw, ñoo lay dégg baax.
Ñun dañ lay remercier rek ndax liggéey bu rafet bi ngay liggéey. Ndax daf ñuy Ñun xale ñun ndaw ñu xamul si affaire géopolitique bi.
Jaajëf. Jërëjëf.
Ngay def ni am solo si ñun trop trop. Man loolu rek moo la moo sànq ba léegi maa ngi suivre sa kii, sa émission yu bëri dama koy suivre. Li ngay def am solo lool, nga encouragé bu baax, di la ñaanal Yàlla jàmm.
Jërëjëf. Amin ñaan, amin ñaan.
Jërëjëf, macha Allah.
Ça me fait mal nag, ah, ci live bi ma gis ay jigéen yu suivre géopolitique. Ah, jigéen ñi ay cas kese ngeen di suivre. Ñi def demande yëpp ay góor lañ, ñi def demande yëpp ay góor lañ. Ça me fait vraiment mal. Mais yéen xale yi jigéen ñi, fexe leen ngeen bokk ci monde bi. Mais ay cas rek, ay cas say jàmbur marié na ko, Mame Ndiaye Savon am na jëkkër, takk na ko, fase na ko, kii góor jigéen la, kii du góor jigéen, kii lesbienne la, giwin la, kii moo takk ñaareel, ñetteel. Ay jigéen ñi, fexe leen ngeen ut xam-xam. Ah, yéen a ngi fi, mais du ngeen yéeg def demande wax ci géopolitique. Mais cas matin, midi, soir, war ngeen wax ci loolu. Ah, futur level, ah, futur ñëwal, on est là, vous êtes là. Ah, jigéen ñi, yéen a ngi ci kaay. Futur, tijji sa micro. Salam Eze, ñëwal.
Voilà, salaamaaleykum, commando, ça va?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Donc, dama bëggoon juste intervenir par rapport au conflit USA Iran.
Vas-y, vas-y.
Bon, dès l'entame de mes propos nag, dire que li ma gëm nag mooy que USA du attaquer Iran en fait. Parce que tout simplement du ko attaquer parce que xamul exactement les représailles, c'est-à-dire que xamul réaction Iran nan lay toll. Te moom xam na ni à 100% que bés bu ko attaquer, Iran dina répondre. Moom xam na ko, il est conscient de ça et que xamul réponse boobu nan lay toll et que xamul aussi réponse boobu am na nu muy toll opinion wu état états-unien, c'est-à-dire le peuple américain. Te loolu noonu c'est un paramètre boo xamante ni da see am solo. Autre chose, am na benn waa ju yéeg wax na ko, mooy les négociations. Tey Amérique dafa tiit parce que tout simplement, parlant des missiles balistiques, moom amul benn arsenal technologique boo xamante ni mën na contrer en fait les missiles balistiques iraniens. Moom xam na ko. Mais j'aimerais aussi rappeler le fait que tey Iran du Irak. USA bi muy attaquer Irak daf, c'est-à-dire dafa dem malgré veto ONU dañ ko tere, mais dafa dem, tu vois. Donc tey Amérique bu amoon les compétences ou en fait la technologie qu'il faut pour attaquer Iran, du sax hésiter en fait, day dem attaquer.